Dal leen ak jàmm. Duma la topp demuma ku fa amul soxla moo koy wax. Soxlaa way politique yi jamono ji moo di ngoon ko 31 ci weeru sulet nga dégg daali say mbër mën laa teewal ca pencum ndawi réew ma di Assemblée nationale, bokk ca ñay nas ak a nocci. Waaye te lu jiitu loolu moo di dem ci élection, te ngir nga doon ca mbër faaw nga matal say parrain. Le Quotidien ne coalition Benno Bokk Yaakaar waxatunu loolu, ndax nag ci Ndakaaru rekk dajale nañ fi lu toll ci 540 000 parrain. Te yéenekaay bi nee na loolu bu amee nañ ko gërëmee tête de liste nationale bu Benno Bokk Yaakaar di Amadou Ba. Journal L'Info ne dëgg la, Amadou Ba département bu Dakar, bu Pikine, bu Rufisque ak bu Guédiawaye ba ci Kër Massar dafa xuuf pa ci wàllu parrainage bi. Moom dàllinkoor gi di Amadou Ba ne lépp li ko waral moo di booloo gi am ci seen biir ñoom waa coalition Benno Bokk Yaakaar. Aminata Touré ne li leen ñor moo di ñu am majorité ca Assemblée nationale. Moom Mimi Touré nekk délégué national bu Benno Bokk Yaakaar ne parrainage bi daal mën nañ koo méngale ko vote yi, maanaam ku la parrainel yow lay votel. Lii tax ba Mimi jàpp ne yii élection ñoom waa Benno Bokk Yaakaar am nañ ca ndam ba noppi. Dàllinkoor gi ci parrainage bi di Amadou Ba ne seen taxawaay li ko waral moo di jàppale njiitu réew mi di président Macky Sall. Moom président Macky Sall, Sud Quotidien ci élection falum député yi ñaari calcul la cay def. Ba ca jiitu moo di am ca ndam ngir am majorité ca Assemblée nationale di pencum ndawi réew ma, waaye te defub taxaw seetlu ci élection présidentielle yu 2024. Te yéenekaay bi nee na lii lépp dara du ca yomb, ndax nag gaa yi fare ci kujje gi taxaw nan temm ne ko loolu du fi amee. Leneen lu yombul ngir mu wax ca moom président Macky Sall moo di ndax dina def ñetteelu mandat am déet. Bés bi la journée keroog ca palais de la République, reer bu mu fa doon amal ak ñi nu duppee Young Leaders, li mu wax juraat na xel ñaar, ndax nag yéenekaay E-Media bi nee na Macky Sall lu aju ci limitation mandat yi li mu ca wax moo di ci déndu Afrique liñ fiy utal njiitu réew ab app mooy waral ba daanaka projet buñ fi sumb du mën a yegg. Lii tax ba bés bi la journée waa ji ndax xelam nekkul ci def ñetteelu mandat. L'As Quotidien lu ci man de am daal moom waa ji bëgg na ndam ca Bawol, ndax nag yéenekaay bi nee na njiitu réew mi di président Macky Sall li mu xamle moo di ne dina defaraat stade bu Mbàkke, defar tali ba bàyyeekoo Taïf utali Sadio, ba noppeet jël ay ndaw yu fekk baax ca Touba utal leenum xëy. Su aane ca Bawol kay ba fii PDS moo fa doon am ndam, te it ñoo ngi ci waajal gi, ndax nag Cheikh Abdou Bara Mbacké Dolly dem na fekki leen. Boobaat fekk na ñoom waa PDS ca Géejawaay ne li nu bëgg moo di Karim Meïssa Wade ñibbisi waat ci réew mi. Ci Vox Populi moom njiitu réew mi di président Macky Sall moom la fa Guy Marius Sagna di waxal, dinaan ko moom Macky Sall bu mu wàcce boppam bay tolloo ko préfet naan day wax ci contrat bi dox ci digganteem ak mairie bu Dakar. Louga fa la Astu Soxna faato woon. Direct News ne ñeenti sage-femme yan ca jàppoon, procureur bu Louga li mu xamle moo di nañ leen tëj benn atu kaso boo xam ni benn weer ba la ñuy tëj. Lépp nara leer 11 ci weeru mai bi nu jëm. Lii tax ba Direct News xëy samp ca ay laaj ne ndax procureur dafa bëgg a dalal yëf yi ba tax mu bëgg a jël bii dogal, wala ndax gars yi dañoo bëgg a dellu gannaaw ndax pression bi acteur de santé yi teg ci seen kaw, ndax bii dogal bu jàllee Astu Soxna fa mu tëdd dina fa tàlli. Direct News yokku ca ne ndax nekkul ne Yàlla sunu Borom mooy àttekat bu mag bi. Enquête yéene kaay ne lu ci mën di am daal ñoom waa kër docteur war na noo xoolaat seen bopp, ndax nag erreur yi ñuy def bëri na, ñu bëri ci liggéeykat yi liñ leen di joxañ ci ñàkk kersa moo ngi bëgg a bari, te jamono ji doo toog lu yàgg te déggoo ku leen porter plainte. Direct News ne ca hôpital Nabil Choucair mbir muy méngoo ko ma xewoon ca hôpital Amadou Sakhir Mbaye ga ca Louga moo fa am ba tax porté nañ fa plainte ñaari agent. Le Soleil national ne grève bi am ci wér-gu-yaram moom léegi tey mu dakk, ndax nag yéene kaay réewum Sénégal bi nee na nguurug Sénégal ak syndicat yi ko séq talaata bi nu jëm dinañ xaatim ab déggoo. Li ñuy dégg boobaak léegi ci réew mi moo di faat bakkan yu tawut a dakk. Libération yéene kaay ne ca benn dëkk ñaari gaar di Thiès, waxambaane ba fa dugaloon tout tànk bi atam toll ci 8 ci bâtiment bëggoon koo rendi, gannaaw ñaari ayu bés yuñ ko doon seet takk derrière teg nañ ko loxo. Libération yéene kaay ne loolu ma nga xewe ca Daaru Salaam ga ca Thiès, Daaru Cubb ga ca Jaxaay. Les Échos yéene kaay nee na ñaari waxambaane ñoo fa doon xeex, kenn ka jam morom ja ba mu jaare fa ñàkk bakkanam. Li ko waral moo di ne jigéen gun fa doon xëccoo.
Le 22 mu nekk 10 at bi ki nga xamante ne moo di ancien international sénégalais bi di Jules François Bertrand Bocandé génne àdduna ak léegi. Moom nag mu ngi faatu ci atu 53 at ca Metz ca France, ginnaaw rek feebar bu ko tëraloon. Tey ji nag ci samedi bi nii di bés bi nga xamante ne rek dinañu commémorer faatoom, le monde du football sénégalais di fàttaliku ko nga xamante ne icône bu rëy la woon ci wàllum football ci Sénégal ak àdduna. Activités yi nag dinañ ko ibbi tey jëlee ci suba ca Ziguinchor ak benn messe bu ñuy amal ci cathédrale Saint-Antoine bu Padoue. Foofu nag autorité yu bëree bëri ñu ngi leen fay xaarandi. Abdourahmane Diallo.
Bisu lundi la woon, yemoo ak 7 fan ci weeru mai ci atum 2012 la Jules François Bertrand Bocandé daal di dëddu àddina. Bile icône bu football bu Sénégal wuy ci na boromam ca Metz ginnaaw ba mu amee 53 ans. Juddu ci weeru novembre ci atum 1958 ca Ziguinchor, Jules François Bertrand Bocandé ab feebar bu yàgg lool moo ko yóbbu.
10 at ginnaaw bile disparition bu tragique lool bi nga xamante ne secoué na nation bu Sénégal, ñi yëngu ci wàllum football ci sunu mim réew di fàttaliku gaynde bile. Samedi bile di bésu anniversaire bu mu jënnee àddina, dinañu doore activité de commémoration bi ci ab messe ca cathédrale Saint-Antoine de Padoue bu Ziguinchor. Dinañ ci toftal nag am match de football ca stade Aline Sitoé Diatta. Ay joueurs yuy jógee ci ay club yu bëri yu nekk ci réew mi ñooy amal ndaje bile ca ngoonaal bi. Ay autorités yu bëri it ñu ngi leen di xaarandi ci yile activité de commémoration. Abdourahmane Diallo di jokkoo ak yéen ca Ziguinchor ngir Zik FM.
Xibaaru bitim réew.
Xibaaru biti réew dañ koy dooree ca Éthiopie ak ay force rebelle, ay way fipp bu Tigré yi nga xamante ne rek ñoo occupé woon lu toll si 3 weer benn pàccu région Afar ci bët gànnaaru réew mi. Ñoom nag assuré woon nañ ni dañu jugee ca Afar ci jeextalu weeru avril bi afin ngir rek ñu mën a indi foofule li nga xamante ni moo di ndimbal, pour ndimbal gi nag mën a transiter dem ci boobule région. Moo ne dee da ci bët gànnaaru Afar boobule mel na ni force rebelle yu Tigré yi ba fi mu toll nii ñu ngi foofule teew, kon jógee guñ fa ci yenn district yu nekk ci région bi nga xamante ne am nañ ay jafe-jafe loolu pour utali fa wala rek ngir yóbbu fa li nga xamante ni moo di ndimbal yi di aide humanitaire yi. Ñu wax ci leneen, Russie Ukraine, ci 77eelu fan invasion russe bi ca Ukraine, ci samedi bi tey Washington fësal na ni rek dina amal beneen aide militaire ca Ukraine fi nga xamante ne rek offensive bi ba fi mu toll nii mu ngi way amagu fa dal ca Kiev, Mariupol. Am na lu toll rek ci ay fukki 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 civil yoo xamante ne ba fi mu toll nii wala sax mujj nañ leen a jot a évacuer. Cuba la ñuy daanelee ak explosion bu méttee métti boo xamante ne rek moo provoqué benn fuite de gaz bu yàq benn pàcc hôtel Saratoga, nekk benn établissement de luxe historique bu nekk ci centre de la Havane. Tax nag ba lu toll ci 22 nit seen bakken rot si. Mu di nag emblématique établissement bu Vieille Havane ak façade verte. Hôtel bi mu ngi woon en travaux ndax nag dañ ko tëjoon lu toll ci 2 at, tax nag ba touristes yi nekk ñu woon di fa dem boobaak léegi. 8h46 minutes, mu mel ni nag ci xibaaru bitim réew yooyu la ñuy ndax keppee xibaar yi. Safiatou Ba nekkoon ci micro bi, ki nga xamante ni moo di Chimère Diop nekkoon ci xarale gi. Jaa ngeen jëf ci teewlu bi, ñu bàyyi leen ngeen wéy ak programme première radio urbaine du Sénégal. Jàmm ak jàmm.
Zik FM, ma radio, numéro 1 au Sénégal. Sénégal. Zik FM. Zik FM.
Tës Tës ci Zik FM di journalu faits divers yi.
Suba su ne su 8h30 jotee, altine ba àjjuma, tës di xew-xewu jamono ci biir quartier yi.
Tës di ay faits divers yu ngeen di nettalil seen bopp. Asalaamu aleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Alaaji. Tës bi mi ngi amee fa la nga xam ni moom moo di Tëngéej.
Cey.
Xale bu góor bi 28 ans la ma alaaji. Étudiant la en droit.
Cey.
Xale bu góor bi nag dafa demoon ci koñ bi ñu dëkk rek, mu wàcc di ñibbi. Benn femme interpellé ko.
Waaw.
Ne ko ñëwal defaral ma sama antenne télé bi. Na ko la yéeg. Nee na matul 2 minutes wala 3 ci la femme bi yuuxu ne xale bu ko dafa violé doomam. Am na koo xam ne mi ngi taxawoon moment boobu fekk action bi yépp. Moom nag ab juriste la. Bi mu gisee action bi dafa ne kan lañu violé, kan lañu wax ni moom lañu violé. Ñu joxoñ benn xale bu jigéen. Mu ne moom man dama fekke rek seen. Xale bu jigéen bii bi muy dugg, moo yuuxu yi ñoo duggandoo ci kër gi. Maanaam xale bi muy dugg bi yaay ji di yuuxu.
Waaw.
Ci la doom ji gàddu saagam jóge école di dugg ci kër gi.
Ñu violé ko.
Donc mu ne diggante boobu noonu.
Viol amu fa.
Viol mënu faa am.
Viol bu gaaw.
Te moom ne day seede rek te yàlla tax.
Te nitu yoon la.
Te nitu yoon la. Te dem na ba police déclaré loolu ne leen man seede laa, sama numéro mi ngi Donc gëm naa ni fii viol amu fi.
seede de taille sax.
Léegi nag ci yan base lañ ko tëjee la ñu xamul ñun. Donc mënuñu ci avancer.
Kon dañ kaa
Mi ngi ci kaso bi. Xale bu góor bi mi ngi ci kaso bi.
Te étudiant la.
Te étudiant la.
En droit de
Ñu déglu ñëwaat.
Waaw.
Ay ci chimère.
Déglu ñëwaat.
Waaw, parce que dañu am suñu xale boo xam ne dañ ko téye, te kii mooy papaam, mais nag dooleem amul, te dañ ko tuumaal rek denc ko ci noonu. Papaam Gabon la nekkoon, bi moom mu nekkoon fii pour dimbale papaam pour mu ñëw. Papaam bi mu ñëwee foofu la bàyyi njabootam, maanaam pour góorgóorlu am lu mu indee njaboot gi, far affaire bi dal ko ci diggante bi, ñu téye xale bi ci ay erreur rek yoo xam ne ñun kenn mën laa wax lii lañ ko téye lan la quoi. Wax dëgg Yàlla am loolu daal lañ ñëwoon fii pour sàkku ci ndimbal, suñ ko mënee am, luñ ci am rek ñu jël.